Te yow ànduloo ci Nga jàpp feneen.
Nga jàpp feneen rek.
Waaw, jàppal te nu mu tudd?
Sen
Sen TV.
Sen TV rek.
Iran.
Waaw.
Macha Allah.
Déet, déet, waxuma ma seetaan de, dama nañ jàppal seen diine.
Ñu jàpp Sen TV rek.
Sen TV rek, waaw, c'est ça, loolu mooy gën, parce que nit ki diw la àndal, lu tax muy ànd ak moom? Ti moom la faral. Waaw, loolu tax mu ànd ak moom. Su la neexul yow siteel feneen, tëbal dem feneen. Waaw, soteel dem feneen moo gën, loolu moo gën.
Macha Allah. Xam naa bëgg Bamba, damay joxe rek sama dernière question, bàyyi la nga wéyale ba tey rek. Damay des ci li nga xamante ni moo di TFM. Xam naa tey gis ne sonal naa leen lool, waaye dañu cee gis benn émission boo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, muy émission Kakatar. Am ku ñu ci gën a ràññee muy Modou Gueye. Mu am ay kàddu yu mu yëkkati ni gëm na Yàlla waaye gëmul yonent bi. Moom moo wax kàddu yooyu noonu, man mën naa koy sax la, mais kàddu yooyu imaam mu wax ci jullit ne gëm na Yàlla waaye gëmul yonent bi, di wuyoo ci turu Modou, loolu naka nga ko mën a jàngale?
Laaj bi mooy est-ce que gëm dana mat bu fekkee Yàlla kese la
Yàlla kese nga gëm, boole woo ci yonent bi.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy tuub de loolu ngay wax. Boo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi, doo jullit, doo jullit. Da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi. Waxuma ah.
Yàlla waxul ñi gëm.
Waaw kay, yow góor waay, yow mi yaa baax. Jëf nee na saay saay. Loolu mu wax dëgg la. Yàlla moom la ñuy gëm, mais yonent dañ koy dëggal. Loolu mu wax dëgg la. Lii kii xale bii wax loolu lay
Nangu na mu gëm Yàlla, waaye bu ko neexee mu bañ a gëm yonent bi.
Dee déglu rek, déglu rek, bul yàq waxi jàmbur, bul yokk waxi jàmbur.
Non, damay laajte rek.
Waaw, léegi daal gëm na ne Yàlla am na, gëm na ne yonent bi Yàllaa ko yónni, jeex na. Dëggal na yonent bi, gëm na Yàlla. Da ngay dëggal yonent waaye doo ko gëm. Amana rasul, jàngoo ko. Waaw, demal.
Bimaa unzila ilayhi.
Waaw.
Rabbihi wal mu'minuun.
Waaw.
Kullun amana billahi wa malaikatihi.
Jeex na, jeex na.
Ay El Hadj waay.
Jeex na. Saay saay la, waaye nag am na loo xam tuuti. Gis nga Yàlla, nit ñi dañoo ràññewul. Ba am na wax yoo xam ne boo ko waxee sax mën nga am problème ci réew mi. Mais Yàlla la ñuy gëm, yonent ñu dëggal ko, nangu ne Yàllaa ko yónni. Nga gëm li mu yore, parce que li mu yore Yàllaa ko moom. Xam nga nangu loolu. Waaye nag ku gëm Yàlla te gëmoo yonent moom, loolu moom du wax, waaw.
Est-ce que dinañu ñaan yonent bi? Yonent bi maa ngi lay ñaan.
Yonent bi kenn du ko ñaan. Yonent bi amul lu maye. Yàlla am lu muy maye. Danañ ñaan Yàlla nag ci daraje yonent bi wala ci barke yonent bi, wala ci tedd nga yonent bi, wala ci tabe yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Danañ ci ñaan Yàlla ne ko sa yonent boobu nga bind ci darajaam, defal ñu nangam. Man ngaa ñaan ci daraje yonent Yàlla Muhammad, waaye mënoo ñaan nag ne yonent bi may ma nangam, loolu kenn du ko wax. Yoo xam nga ne du la ko may, da ko am. Parce que xam nga lu tax? Parce que moom mu ngi soxla yu bëri yu fajuwul, mu ngi soxla yu bëri yu fajuwul. Kon Yàlla mooy maye. Yonent bi nag lépp lu Yàlla joxe moom la koy jox, mu séddale ko. Lu Yàlla joxe rek moom la koy jox. Waaw, Yàlla man lay jox, may séddale. Yàlla joxe ko fon bi, waaye yonent bi si lu yonent bi lu tax Yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa. Doo jubal ku la neex, may jubal ku ma neex. Waaw, te boobu bàyyam Abu Taalib la. Mu ne mu bëgg mu jub, mu ne ko bàyyi ko, kii du dugg ci lislaam, man lislaam maa ko moom, diine ji maa ko moom, maliki yow mi diine ku ma neex moo ci du yow. Xam nga lu la war yow yonent bi, wa maa ala rasul illal balaaxul mubiin. Wooteel waaye na leer nag, bu lëmas dara, na leer nañ.
Tàllal ko.
Waaw, mu nga ko, loolu la ko wax ne ko waaye innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa. Yàlla muy jubal ku ko neex. Kon yonent bi duñ ko ñaan, yonent bi duñ ko gëm, dañ koy dëggal. Da ngay dëggal ne Yàllaa ko yónni. Waaw kay, gëm nag Yàlla. Yàlla nag boo ko gëmee, pour nga mën koo jëriñoo dañ koy wóolu, waaye boo ko wóolu du sotti. Da ngay gëm Yàlla, wóolu Yàlla. Waaye gëm naa Yàlla waaye wóoluwuma ko, sama mbir yi dana yàqu, Sama nangam dañ may dàq. Ah, boobaa yaa cay des. Waaye doo gëmee Yàlla, wóolu Yàlla, dara du xew. Da ngay gëm Yàlla, wóolu Yàlla. Waaw, gëmal Yàlla, wóolu Yàlla. Waaye daal kuy dugg ci lislaam da nga naan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Seede ne Yàlla moo fi ne, yonent bi nag ab yonentam la, anna Muhammadan Rasulullah. Loolu ngay seede. Seedeel ne Yàllaa ko yónni, seede ne Yàlla mooy buur bi. Gis ashhadu an laa ilaha illallah foofu nga wax, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu la. Su ko defee kii da ngay seede ne Yàllaa ko yónni, kii nga seede ne mooy Yàlla. Loolu mu wax muy dëgg. Nee na gëm naa ne yonent bi Yàllaa ko yónni, Yàllaa ko jox li mu ko jox, gëm naa ko, nangu naa ko, waaye nag gëwuma ne Yàlla laa gëm. Loolu mooy dëgg. Boo gëmee yonent bi bokkaale. Yàlla la ñuy gëm, Yàlla ngay gëm, dëggal yonent bi, sopp sëriñ bi.
Wasalaam.
Nii la nii lay demee. Gëmal Yàlla, dëggalal yonent, soppal sëriñ, teral sa ndey ak sa baay, jeex na.
Kon ñi nga xamante ne ñoo ko ci mere woon ci wax jooju, jarul ñu ko ciy mere.
Non, loolu yëpp ñàkk a dégg wax rek la. Ah.
Dégg-dégg ni mu ko waxee la ko nit ñi déggee.
Mu ngo xam nga dafa wax moom dañ koy dégg. Fa incompréhension baaxul. Te ñun Sénégal li ñu yàq, bu ñu wax dikkalee, du ñu seet lay vrai ba. Dañuy seet la ñu ca neex rek wala nañ la bañee. Waaye nag wax du noonu. Nañ ko seet ñi ko weddi woon daal nañ dëggal. Ñi ko weddi woon nañ dëggal. Xam ne daal Yàlla la ñuy gëm, yonent bi la ñuy dëggal, waaye sëriñ la ñuy sopp.
Yonent boobu ñuy dëggal, macha Allah, mu mel ni fii rek 2 fan incha Allahu taala ñett danañ dugg ci weeram, weer wi mu gane woon jamono. Mu mel na bu weer wi tàmbalee rek burdu tàmbali. Taxawaayu burdu ci gàmmu ak taxawaayu gàmmu ci lislaam.
Waaw, burdu de moom Alaaji Malick taalifu ko, Alaaji Malick taalifu ko. Seydi Hadji Malick nag moo tax ba ñu xam bu seyri yi. Moom ku ko nangu looloo am, ku ko bañ looloo am. Seydi Hadji Malick moo tax ba ñu xam Muhammadul Busayri yi, moo tax ñépp di jàng burdu. Loolu nañ ko nangu, parce que nag Sénégal li ko yàq mooy lànk. Lànk lu nekk dëgg baaxul. Waaw, baaxul. Burdu nag moom Busayri ko taalif. Dafa feebaroon di def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy def tawasul, mu dem ba ci biir feebar bi métti, mu jaxasoo ne fa mablaxul ilmi fii annahu basharun, daal dina fi tekk, mënatu la dem.
Gat.
Parce que def na fi xam-xam yem, mooy nga ne yonent bi mbindeef la rek. Qul innama anna basharun mislukum yuha ilayya. Yonent bi mbindeef la comme ñun, waaye nag dafa am lu ko Yàlla yox, yuha ilayya.
Mooy plus.
Ok, looluy affaire bi, yuha ilayya. Bi nga xamante ne feebar bi daaneel na ko nag, mu tëdd, yonent bi ne ñoxeet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim.